Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Mafatihul Bichri TV, xam ngeen ne comme li ñu leen ko waxoon ba tey, noo ngi ci màggalu Soxna Faty Dia Mbacke mi nga xam ne xam ngeen ne ay fan a ngi ci ay plateau ak ay waxtaan yu bare bari ñu leen di kamal kan mooy Soxna Faty Dia. Gis ngeen noonu ñu ko defee suba ba tey ay ziar yu am solo ci ñoo xam ne ñëw nañ ci màggalu Soxna Faty Dia Mbacke. Gis ngeen ak njabootam, mboolem fi ñu doon wër fépp, ñii ci ay njabootam lañ bokk yi nga xam ne ñooy taxawee ginnaawam. Ba tey gis nga niñ leen ko diggee woon te ji Yàlla dogal na nag ñu ñëw ci waxtaan wi nga xam ne Serigne Mame Mor Mbacke xam sa diine moom moo ko war a waxtaane ci cérémonie officielle bi nga xam ne bu ci jógee rek, incha Allahu taala, kàddu yi ci topp mooy kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu ñi nga xamante ne ñoo amee kàddoom. Kon ñun ñëpp nañ ko bokk teewlu, incha Allahu taala. Sëñ Mame Mor Mbacke xam sa diine war a waxtaane màggal gu tedd gi nga xam ne mooy màggal Soxna Faty Dia Mbacke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Bis bu nekk dafay làmboo dayob kay borom bis ba. Bu baax bi ñu fàttali Soxna Faty Dia bintu Xaadimu Rasuul, di ko ci ñaanal, waaye di ko ci santale Sëriñ Tuubaa, ndax dadaa wax ne war ngeen may santale sama sang ba Seexul Xadiim. Kon noo joxe barkeel kon di ko santale Sëriñ Tuubaa ci bis bii, di ko ci fàttaliku, waaye di ko ci ñaanal. Tàmbalee ko nag ci Sëriñ Baara mi ne ci bopp bi, ñu ñaan sun Borom mu yokk ak wéram ak fanam ba lim yéene ci taxawaay bi ci njaboot gi, su moo defal kàttan ak dimbale tawfiq ba lépp mu àggale ko ci sagoom. Waaye fàttali ko nag kilifaam yi ko jiitu woon, Sëñ Basiiru Moor, Sëñ Maam Moor Pakala ak rakkam ji Sëñ Moodu Mbàkke, nga xam dañoo jiitu te daa ko ànd ak moom, daa ko dundal. Su moom yokk leen ay leer, yokk leen i gërëm, yokk leen tawfiq ca fa ñu nekk. Mbokk yi nag, tànnaloon na ab thème ngir ñu watee waxtaan, te mooy al muridiyatu at tariqatul bayda. Yoonu murid yoon la wu weex tàll, wu leer naññi, wu amul benn rax. Waaye nag lislaam ji sunu Boroom wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci alquranul karim, mu leeral ko ci xadiisam, loolu rek la Sëriñ Tuubaa indiwaat, yokku ci dara, wàññiwu ci dara. Muy thème boo xam ne waxtu nekk jaadu nañu waxtaane ko ci, waaye dafa rawatina jamono ji nga xam ne rax yi bari na, ñiy woote bari na, yoon yi ñu jaar bari na, te Sëriñ Tuubaa kenn képp la woon te wenn yoon la jaaroon. Waaye léegi yoon yi bari na, Sëriñ Tuubaa yi bari na, ku nekk la ngay woote la ngay wone, te wenn yoon la Sëriñ Tuubaa amoon ca la jaar, mooy yoon wu leer naññi woo yu ma tudd. Moo tax damay faral di wax ne du caagi ne dañ naan lislaam muy mbirum boppam mu beru, ñu ne yoonu murit muy mbirum mu beru, waaye mel ni mbir me wenn yoon we mooy ak taalibe ci biir lislaam la bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa sofut, sosut, dafa sof. Dafa ñëw rek jamono joo xam ne fekk na sunna soosi yi wala lislaam jooji yi Fekk na ci ay rax yu bari, njaxase ko ki bidaa ba kenn xàmmeetut li baax ak li bon, kenn xàmmeetut diggante sunna ak bidaa, kenn xàmmeetut lu war ak lu warut, ñu jaxase yépp. Ndax bi lislaam dugg see dafay fekk ay aada, ay aada yu bari, ñu gëm Yàlla dugg ci lislaam, waaye taxul ñu bàyyi aada ya, dañu jaxase lépp boole ko lislaam ji ñu nekk. Sëñ Tuubaa ñëw na ngir raxas loolu. Raxas loolu mooy yeesal gi mu doon yeesal lislaam. Bay wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw kat ngir fas yéene yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te def ko ca darajaam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Jépp diine ju dul diine lislaam du diine fa sun borom, diine lislaam jooju nag laa yeesal si. Nadaafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu. Kon leeral boobu mooy li ko yëkkati woon, muy yeesal bi. Ku ne xam ne nag buñ ne yeesal lu ràpp ko tax a jóg, lu ràpp la ñu yeesal. Lislaam duñ ko jàppe luy ràpp, waaye ci pas-pas li lay ràppe. Su nee ba nga xam ne gëm yi woyof na toyyu, pas-pas yi fecc ko mbaa mu yolom, yitte yépp suufe, lay yeesal ga mooy dëgëralaat ngëm ci xol yi, dëgëralaat pas-pas yi, waaye yëkkatiwaat yitte yi. Ndax rabbi asaabaka bil himmati lañ ko waxoon, mooy yar nit ñi ci yitte ju kawe, mooy alhimmatul ulya. Te himma mooy lépp. Arab yi dañuy wax ne alhimmatu ahaddu min as-sayf, yitte lépp loo ko cor loola dog. Moo tax nag ñu digal ko yar taalibe yi ci Pastef. Ba mu dikkee li mu indiwaat mooy lislaam rek, ndax la waxoon mooy isabtadal muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna. Ab murid su fekkee daf ne bërit, jéego bi muy njëkk a séq mu def ko muy jéego tawxiid, jéego ñaareelam mu def ko muy jéego fiqh, jéego ñetteelam mu def ko muy jéego tasawuf, muy doxi ñetti tànk yooyu te lépp mu dëppale ko sunna, nee na kookaay murit. Tey dana mucc fi nay tey ak fi nay ëllëg. Tawxiid nag mooy def Yàlla ka mu doon, gëm ne Yàlla rek Yàlla moo sàkk lépp, amal lépp ci kàttanam, coobareem, nameelam, te liwul dara lu dul moom ak jaam nga ci moom, danga ko war a jaam. Gëm-gëm boobu ak xam-xam boo ko ëmb moo la ñu tuddee tawxiid. Fiqh nag mooy gannaaw bi nga gëmee ne Yàlla dong nga Yàlla, te ku dul Yàlla ab jaam nga, danga ko war a jaamu. Ni mu digle ne ko may jaamu nag ma jaamoo nii, nga fexe ba jaamoo ko noona, mooy fiqh. Tasawuf nag mooy la ko sellal, lay tax mu rafet, te mooy raxas sa xol bi ba génn ci mboolem feebari xol yi, kiñaan, rëy, bëgg àdduna, njistal, bañ ab jullit ak yemel ni ñoom. Nga raxas sa xol ba set wicc ba lépp lu jëfe Yàlla dong tax, loolu mooy tasawuf. Kon ñett yooyu ci la Sëñ Tuubaa tënkoon am njàngaleem, ci la doon woote it jëme, te loolu lépp la ko ëmb na mooy xam-xam. Moo tax nag muy wax ne ab sëriñ su fekkee dafa nekk aarif billahi taala, balaa am li mu bëgg ci taalibeem, taalibe dafay bàyyi tànn boppam, jébbali léppam, tey jëfe ndigal ak a bàyyi tere. Mu mel doxin malaayka alayhi salaatu wasalaam, ndax malaayka yi ñoom suñu Boroom nee na laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Duñ jiitu Yàlla ci wax, duñ ko jiitu ci waaye lu mu doon ndigal na ci xaar, saa su ndigal loolu ca saasa ñu dal di ko jëfe. Mooy ne nag ak taalibe te mooy ak buñ ne al muridiyya mooy ak taalibe bi mu koy jàngal dafa wax ne mooy bàyyi aada, ndax aada yi Moo fi indi lu ëpp ci bidaa yi. Bidaa yi ñu jaxase sunna ba mu jaxasoo moom, li ci ëpp ci aada yi la bàyyi ko. Aada nag mooy lépp lu nit ña nekk di ci yëngu, di ci sonn te du diine, loolaay aada. Mu ne murid bi nag balaa doon ak murid faaw dafay bàyyi aada, léppi aada. Su bàyyee aada nag, waxtu ca delluwaatee te fekk amagul li muy wut, amagul ngërëmal Yàlla wala àggagul ci Yàlla, saa su delloo ci aada moom mu tubbi génn ci diir ñoom ci moom. Kalirtidaadi la wax, mi ngi mel ni ku murtad. Xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'tadi xabla wusulihi kalirtidaadi. Mu ne murid na mooy ki nga xam ne foo ko seen muy waaxu amul jenn yitte ju dul ngërëmal Yàlla. Moom rek lay wut, moom rek lay xeñtu, moom rek lay fexe doon. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Waaye nag loolu yi nag li tax taalibe bu mat nag faaw da ngay tënku ci loxo yi ku tegu ci yoon wa, nga jox ko sa bopp ànd ak moom, nga rafet njort ci moom la muy digle nga def, di jëfi ndigalam, di bàyyi ay tereem, te yem ca lañ la tànnal. Moo tax mu teg ci ñetti bay yoo xam ne bu ci nekk ñett yooyu la ci soññe, mooy imtathilul amra ma tasaaru'i wajtanibu nahya bila tanasu'i wa lazimu lasi lakum yuxtaaru min rabbikum taatikumul asraaru. Na nga gaaw ci jëfe ndigal saa su ndigal la rotee, tey bàyyi lépp luy la tere nga di ko moytu, tey taxoo liñ la tànnal, te yem ca, te sax ca, ci la la mbóot di bàyyi door bay bàyyi sa borom di kanam la mooy la nga doon lépp ca ko door amee. Mu mel nag taalibe dëgg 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 li ñuy tudd murid sadiq tamit lu jafe, tudd ko moo gën a yomb doon ko. Am foo xam ne dafa tënk ci ñeenti charte, waaye am na feneen foo xam ne juróom-ñaari ponk la ko fa def. Wax ne melokaan taalibe bu dëggu dëgg dafay daje ci ñeenti tomb, juróom-ñaar juróom-ñaar ba juróom-ñaar yoo xam ne su fekkee taalibe bi takkoon na yëpp, remplir na yëpp, murid saadix la. Su ca manqué benn, su dee murid yi doon bu saadix. Ca lay wax ne li yantabi kullu muridin saaliki raamal wusula lil badii al maliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min al hawa gururu wa hiya sab'atun bila ziyada wa man yulazimha yahu siyada. Neen bépp murid bu soobu ci yoon wi te bëgg a àgg, na yewu ci ne ay mbir ngi nii yoo xam ne mënta ñàkk mu tënku ca. Tënku ca yooya mooy dëgg-dëgg ak mbaax, ñàkk caa tënku nag mooy dëgg-dëgg ak waru bu bàyyi ko ci bànneex. Mu ne juróom-ñaar yoo xam ne ëppul yeesul, waaye ku taqoo ak ñoom faaw dana làq ak càng, te mooy dana doon ak sang. Juróom-ñaar yooyu bi nga koy lim, bi mu njëkk a tudd mooy liggéeyal sëriñ bi, te liggéey bi ko def na jëm Yàlla dong mu tax, mooy li ñuy tudde xidma. Xidma mooy liggéey boo xam ne yow mi ko def liggéeyal saw keneen nga koy liggéeyal, waaye yow mi koy liggéey nag sàkkuwoo ci dara tey, mooy sàkkuwoo ci pay bu teew, waaye danga ko di ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla ak pay ëllëg, mooy doxin murit. Loolu la wax ne awwaluha alxidmatu li cheyqi nasih li wajhi baaxin xat ata minhu fasih. Ñaareel bi mooy tarkul i'tiraad, mooy bàyyi gaaral ak diingat. Diingat nag mooy ngay laaj mbat waxi sëriñ bi mbaa ay jëfam, di seet loo ci jàpp ak looy bàyyi, mbaa ngay seet loo ci rafetlu ak loo ci ñaawlu. Gaaral na mooy nga ci tàbbal ay baat boole: sëñ bi day wutoon def nangam, sëñ bi day wutoon wax nangam, sëñ bi day wutoon def baru sàngam, sëñ bi dina xam naa nag gaa yi ci dugal rek yu mel noonu. Sëñ Tuubaa ne li fekk bàyyi ko ne la woon doonu ko murid, danga koy bàyyi ci zaahir, bàyyi ko ci baatin. Bàyyi ko ci zaahir mooy doo ko wax ci sa làmmiñ, bàyyi ko ci baatin mooy doo ko fas ci sa xol.
Wala wa saani tarku li'tiraadi zahira wa baatinan ba yakunu tahira. Ñetteel bi mooy faaw dangay xam lu say faratay jëmm. Farata ñaari xaaj la: fardu aynin ak fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy farata ji nga xam ne su ndoon da ko gàll jullit ñépp, waaye su amee ñu ca taxaw te matul ko sëkk, doy ci sëkk, mu wàcc ñi ci des. Su ci kenn taxul, jullit ñépp ma seen bakkaar. Bu dee farata jëmm nag mooy farata ji nga xam ne Yàlla da ko gàll ñépp, waaye nag kenn mënu ci wuutu kenn, ku ne yaa ko defal sa bopp. Ni nga xam ne kenn mun laa wuutu julli la takkusaan, kenn mun laa wuutu wooral la Ramadan, kenn mun ta sangu sa janaba yoo wàcc la. Yooyu nga xam ne yaa ko def sa bopp yi la tudd fardu kifaaya, fardu ayni. Fardu yi fexe ba xam noo koy defee ak noo ak bu yàqu noo koy defaree, xam googee mooy ñetteelu ponk ci ponk taalibe bi dëgg. Loolu si Tuubaa wax ne thaalisuha taallumul furuudi al mutaayinati bi tafridi. Ñeenteel bi mooy da ngay jébbalu, da ngay dem ci sëriñ bu matul sëriñ, nga ne ko maa ngi nii, mu naa la defal ngay def, mu naa la bàyyil ngay bàyyi, te nga rafet njort ci moom. Ndax bu dee sëriñ bu matul sëriñ, donte lam la digal daa wutee la nga xamoon it, jàppal ndigalam lii ci la sa njëriñ nekk. Te loolu nag rafet njort ci moom mooy tax nga mën a jëfi ndigalam, bàyyi tere. Loolu la wax ne raabihu hastislaamukum bi husni zannin fa suu zanni murdil xasni. Juróomeel bi mooy dangay aju sëriñ bi aju gu wér, aju goo xam ne doon na xol bu feebar buy sikki sakkaaka deng-deng. Aju nag nee na Sëriñ Tuubaa li ëpp ci ndaam mooy ñi aju ci man, waaye néew na lu na samay taalibe ma sama taalibe, waaye li ci muy jëfandikoo mooy ñi aju ci man, almuta'alliquuna biya la ëpp lu muy jëfandikoo. Bis nag kenn ci mag ñi, sëñ ma bàññi Njaay, sëñ bàjju Xuja Balla, laaj ko sëñ bi ne ko bëgg noon ak leeral ci baatu taalluq. Mu ne ko laaj nga lu mat a laaj wal fere yi. Bi ñu wootee ba ñëpp dikk, mu ne ko taalluq te mooy aju, mi ngi mel ni yow mu sol saw dàll di dox fi barab ba am loo jot gi, loolee tax ca dal wa te bañ koo kël ngëj, te mën a nekk ak dal wa ci nekk waay ba. Loolu mooy su fekkee dangaa sol saw dàll jot gi aw xeer ci misaal wu ñagas wala xooxa mango maa xam lu maa lu doon lu rëy mu taq ci saw dàll, soo doxee ñaari jéego dañut nooy def, da ngay taxaw dindi ko sànni. Lu tax da koo kël nit moo tax. Suñ toogee jotaay bi yàgg ne am na looy xeeñ, suñ seetee sax gisuñ ko, dañuy wax nañ seet dàll yi. Buñ seetee dàll yi, dàll wuñ ko fekk, dañuy génn ak moom xeet ko ci biti moom seen ñu dellu si dàll wa. Lu tax daa mënta nekk moom ci nekk waay ba. Mu ne su muccee ci ñaar yi nag, foo dàll wa teew loolee dina fa teew. Daal nag loolu mooy taalluq. Kon mooy aju, mooy taxaw sëriñ bi. Taxaw sëriñ bi nag tekkiwut fu sëriñ bi ne fa nga, fu sëriñ bi ne nga ne fa, waaye dégg li muy tekki mooy foo mën a nekk ak loo lu ko sa jëmm sori sori, nanga fa nekk ndigalam, la muy digle nga sax ca, la muy tere nga ba ko, te nam bëgg ni mel nga mel noona. Loolu mooy taxaw sëriñ bi. Waaye jege sëriñ ci jëmm taxu koo jege, sori ko ci jëmm taxu koo sori. Loolu li ñu koy leer mooy la sëñ Bay Jaxate waxoon ne sëriñ ku aw ndigalam yaa nekk fii wanagam, ne fi xolam, ab sëriñ koy mooy ndigal sëfu ko. Te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam, seenu diggante fi su ndar, loolu kon moyu ko. Te donte yaa nga fa manding tey jëfi ndigalam, xamal ni yéen a ngi riisoo, Yàlla seere na ko. Kon jege sëriñ tax koo jege, waaye sori ko tax koo sori. Sëñ Bay Jaxate, sëñ Musaa Ka waaye ci loo xam Sëñ Tuubaa ko waxoon, waxi Sëñ Tuubaa waaye kuy topp saa ndigal di ba li may tere, loo sori sori yaa ngi fi mën dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ko sori. Feneen mooy tuxul ci ay xaraam, sancal ci ay maram, bàyyi xaraam bàyyi ci beel doona malam. Seex Bàmba nee na loolu moo di dëkkam, ku ko mënul doo dëkkandoom doo mbokkam. Aju googu it daana ko misaal ci saxaar moom Sëñ Tuubaa. Danaa wax ne bu leen jaawale ñaar ndax niroo na te wuute, muy ne ci ak saxaar ak ne fi ak saxaar.
Ne ci ak saxaar mooy yow mi dem ba ca gaar ba nga dagg bi dugg ci saxaar gi toog, booba yaa ngi ci saxaar gi, saxaar gi dana la fi yóbbu. Ne fi ak saxaar nag mooy yaa ngi ci gaar bi, saxaar gaa ngi ci gaar bi waaye duggoo, yow bu saxaar demee bàyyi la fa. Kon ne ci sëriñ bi ak ne fi sëriñ bi du benn. Ne ci sëriñ bi mooy ki ko bàyyee boppam, jëfe ndigal, bàyyi tere, yam ca lañ ko tànnal, kookaan ci biir saxaar bi. Waaye nag kii ne fi sëriñ bi rek, xëy na sax yaa ngi caabi tijji ko tëj, waaye la muy dig defoo ca dara, la muy tere bàyyiwu ca dara, subaa yaa moom yaa sëriñ bi jotewu leen dara. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon ab murid ko faw de tënku ci ndigal ak bàyyi tere. Loolu la wax ne xaamisuha taalluqun bila marad xalbin bi shakkin aw tatatubin arad. Juróom benneel bi mooy danga koy bëgg lool ba mu gënal la sa jëmmi bopp, gënal la sa yaay waajur, gënal la sa doom joojur, gënal la ci nit ñëpp, ba nga xam ne dootoo am bëgg, dootoo am bañ, waaye bëgg sëriñ bi mooy sa bëgg. Lam bëgg ngay bëgg, lam bañ ngay bañ. Loolu la wax ne saadisuha xubbun yaquudu linjiaal muraadihi fawqa munaahu bil fi'al. Juróom-ñaari bi nag mooy lépp loo sàkko ci Yàlla na ko jaare ci moom, ndax mooy sa buntu ci Yàlla. Te Alxuraan ne woon na waatul buyuuta min abwaabiha, su ngeen dugg ci am néeg ni ngeen jaar ci buntu, gannaaw nag mooy sa buntu ci Yàlla, kon lépp looy sàkko ci Yàlla na ko sàkko ci barkeem. Saabiuha alla yaruma faida bi gayrihi mimman ata bil maida. Tekki ne nag fa haasihi atat muxaddamaati li taalibil ismati min xurmati. Yii de mooy njàlbeeni képp ku sóobu ci yoon wi te bëgg a àgg, te bu ca tënkoo dana mucc njàqare te njàqare ëllëg. Kon la bu gisee yim digle yëpp dañ ci digle, dañ ci xamee ne kon li ma wax ne ak taalib mooy lislaam, ndax yim ci digle yëpp amu ci lenn lu génn lislaam. Ndax baatu murit li muy teg mooy ku am lu mu bëgg, mooy aji nam rek. Kii bëgg nag mën naa bëgg lu ne, waaye ñaari muritam muy muridu dunya ak muridul axira. Murid bi nga xam ne àdduna dong ko tax a jóg, moom lay sàkk, moom lay wut, boo dee murid bi nga xam ne Yàllaa ko tax a jóg ak sàkk ngërëmam. Bu mujj bi nag moom Sëñ Tuubaa li mu wax nag mooy muridul axira. Te Alxuraan ne woon na minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxirata. Am na ci ñoo xam ne muriti àdduna dong lañu, àdduna dong lañu sàkku. Am na ci ñoo xam nag Yàllaa leen tax a jóg ak ëllëg. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ne yaari yëf moo ma tax a sanc Tuubaa: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Waaye bi ma agsee yaar laa fi fekk, wiit nde ak saawoo. Bi ma fi ne jàng ñaara ma fi fekk, ku Yàlla dong ñor ak ku àdduna dong ñor te muy mbubboo Yàlla. Mu ne ñooy ñaar nag kenn jaaxal ma ci. Ki Yàlla dong ñor dinaa ko womat ci yoon Yàlla ba ne ko Yàlla ngi nii. Ki àdduna dong ñor nag dinaa ko xëpp àdduna. Waaye ëllëg bis penc nag teraanga yi ma sama borom di jox ak xéewal yi ma jox, su ma koy séddoo ak sama ñoom bu ma xool yi ba ndax lañ seexoon joxoon naa ko ci àdduna. Kon dara yi àdduna taxu ko jóg. Te leeraloon na itam ne man de bi ma nee bëri la ma àdduna dëgmal. Sëñ Tuubaa ci boppam nee na bi ma nee bëri àdduna def maa dëgmal, waaye ma woon ko gannaaw ngir xam gi ma xam lim lamboo ci ay wor. Loola mooy kañ bi Sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey, ñi nga xam ne ay bàyyi lañ ci moom, doonoon nawle waajuram di ànd ak moom, ñu seq lislaam ak xam-xam, bañ ko dencee bàggal dañ ko gaaral ànd ak moom dem ci buuru àdduna ba fa nekk ngir xamale ko moom, ngir mu teg ko fa mu tegoon bàyyam, maanaam mu teg ko ci wetam ngir mu di ko dimbali ci wàllu diine la caaju. Mooy leen loolu moom duma ko man, ndax rus naa malaaka suñu Borom di ma seen may dox seqi jéego jëm ci buuru àdduna. Ba ko waxee dënn yëpp dafa rëcc, ndax ñaari catégorie ñoo fa nekk. Lenn mooy sëriñ si di nawle waajuram, di waajur ci moom, di borom xam-xam yëpp, ñoom daf leen rusloo.
Ndax moom it tànk xëy na moo waroon jëm ci àdduna, ñoom ñu dëpp ko. Kon bu ñu koy wan àdduna ba mu leen dëpp ñoom, loolu kersa la ci ñoom. Sàmbu Sura Bali muy mel mbooloom rek ne kii daal boppam daa feesul. Ndax pouvoir bu toll nii kuñ koy gaaral nga di ko gan, sa bopp daa feesul. Ndax boo doon jamono ji mën nañ ko tuddee conseil présidence. Xam nga Macky Sall comme waxoon tey ne la kaay ma def la conseil nga bañ, ñëpp dañ naan daa dof. Moo tax ñëpp ne kii daal boppam daa feesut. Waaye ba mu demee ne ma def ñaari xasida tontu ñaari kuréel yëpp. Njëkk a tontu sëriñ si ne rek xaaloo li yarkan li abwaabi salaatayni taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayra ilmi wa diini. Nee na man de nee nañ ma naa jéggi jëm ci bunti buur yi, ndax lan man fa làq ay koomi àdduna yoo xam ne dana ma jariñ sama àdduna. Waaye ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Te fi nii de uma jenn yitte ju weesu xam-xam ak diine. Anna ufawwidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajasal masakin. Nan lay jël sama mbir di ko dénk koo xam ne mbirum boppam képp da ko të, koo xam ne mbirum boppam da ko të, su boppam doon metti képp jaaxal ko, kooku noonu laa koy dénk sama mbir. Dama daal kenn laa mooy borom kun, su ma amee lu ma ragal moom laa koy jàmbat, su ma amee lu ma sàkk ci moom laa ko sàkk mu Yàlla. Ña sàmm sura si wax ne boppam daa fee su mu tontu leen ñoom it xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil asyaadi fil bashari. Nee nañ de sama bopp daa feesut, ndax woon gi ma woon gannaaw àdduna jublu sama borom. Nee sama bopp daa feesut ngir xool gi ma xool bopp la ñuy xool ñoom. Wax ba mu bari mu ne alhamdulillahi in kaanat safahatuna idamatal wirdi wal adkaari wal fikari. Sant naa Yàlla de, ndegam daal ñàkk a fees bopp mooy féeteeg Yàlla di ko jaamu ak di ko xalam ak di ko fàttaliku. Su fekkee loolu ñàkk fees bopp ñaan, sant naa Yàlla kon lool ci sama ñàkk fees bopp gi, Yàlla naa ci sax. Kon foofu la nekkoon. Loolu wax ne aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha fasala anil kablu. Nee ñu dem ba yàgg àdduna wan ma gannaaw, defe na su ma wanee gannaaw dinaa ko dabu. Loola kañ la? Mooy bi mu demee ci géej gi, gisatul mbokk, gisatul xarit, gisatul taalibe, gisatul lu dul ñoo xam ne saa buñ xëyee ci lu fi jëre bakkanam la ñuy xëy, saa buñ gontoo ci lu fi jëre bakkanam la ñuy gont. Waaye wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi allati anhu madiyu xasiru. Sama kër yi wéet na, sama njaboot tasaaroo na, te dara teguma ko lu dul tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boobu la ko àdduna woon gannaaw. Loolu wax ne wa ba'daha xaniya aqbal walam amil laha li kawniha daara zulam. Nee ñu dem ba yàgg àdduna dëgg ma lan ma yoonu mujj nag dafa ànd ak man wéy dëppaatu, dafa wéy ànd ak man. Mooy wa ba'daha lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii. Mooy nag ñi may topp, ñi ma topp am na ñoo soo leen doxal day mel man lañu topp, fekk déedéet, àdduna ji ma topp dong lañ topp si, soo àdduna dëppoon ñu dëpp. Kon xàmmee na ñi ko topp Yàlla ak ñi ko topp leneen. Àdduna jooju nag li ëpp ci ñi tuddoo sëriñ bi, ñi ci gën a bari àdduna jooju rek lañu yor di ca woote. Li ëpp ci taalibe it àdduna la ñuy toppee sëriñ. Sëriñ ba am barke, xéer ya bari fa lool, dara du fa jeex, mën naa bari mbooloo lool, waaye sëriñ lu mu ragal ragal Yàlla, lu mu sell sell, lu mu baax baax baax, lu mu tege tege ci yoon te amul dara, du gis kenn. Te it ñiy woote, ñi ci ëpp ñiy woote, ñañu woo wunuñ leen Yàlla, wunuñ leen Sëriñ Tuubaa, seen bopp lañ leen di woon, seen bopp lañ leen di gëmloo. Ñii ñu leen jox ay werd yoo xam ne la ca la lañ ci ñu cee gis gét di cee gis ñu naan àgg ci Yàlla, toll nga fi, toll nga fa, fekk seytaan rek la ñuy gis. Te wootekat yi bari nañ lool, te ñoom kenn ku nekk yoon boobu Sëriñ Tuubaa wenn yoon la jaaroon. Sëriñ Tuubaa wenn yoon képp la jaaroon, mooy as-sunnatul gharra. Mosu ko bari lenn. Te jii ne bidaa yi nga fees dell ci li ñu dund ba xameetuñ bidaa yi ak sunna yi, lépp dañ ko jaxase.
Mooy aada ji mu doon bàyyilu, dañu jël aada yi jaxase ak sunna yi ba kenn xameetu ko. Ñu bari it di la ñu war seen di indi ay nett yoo xam ne dañ cee lëndëmal xel ya leen di topp. Parce que ma dem ci benn baas, kenn ci yëngalkat yi doon def ak cantam, ndax ku ci nekk da nga organiser sa cant boo xam ne ña nga bokkal lool ñooy ñëw di raayal sa gannaaw, di la propagandal mbooloo mi. Ca baas mu génne fa ab super, ne super bii lam ca wax sax toujours damay xaw am kersa di ko nettali. Mu wane ne waajuram day la ko mayoon ijaaba super bi rek la woon, maanaam ko masa lu ah yitte ju masa nit masa tawat day def dox ci super bi rek jox la nga naan say tafajo. Daal super bi ci Sëñ Tuubaa la jógee. Lam ca teg nag moo ruslu, ndax neen super bii Sëñ Tuubaa bu masaan dugg xalwa ci lay jëfandikoo ginaar. Xam nga loolu wax ju garaaw garaaw la, ci la daan jëfandikoo ginaar, wax ju garaaw garaaw la. Te li lépp nag bëgg ñu ko gëm mbaa mbooloo mu ko topp ak gëm loo bopp nit ñi. Loolu damay am si sax kersa di ko nettali. Te ko ne nag ak la ak saxi say bopp ya ngay nettali ngir bëgg propagande mbooloo mi. Ñii ay wit la ñuy joxe yoo xam ne suñ ko wérdee duñ gis ko dul yow. Am na ñuy tudde ay yàlla yàlla ñoo xam ne nañ yàlla la ñuy wane, ne day lay won yàlla jëxërën te la ko ci àdduna waxul dëgg. Ndax li tax mooy Sidna Moussa ci yonente yi la bokkoon. Sidna Moussa alxuraan tudd na ko lu bari, benn yonente la te yonente dara féete ko kaw. Ñaar mu bokk ci ulul azmi, muy juróom ñi gën ci yonente yi. Ñett moom képp moo daa waxe yàlla kàddoo kàddu yàlla ne ko dama mu ne xaa, mu ne yàlla dama ne mu ne ko xaa. Moussa képp am loolu. Wa kallama Allahu Moussa taklima. Moussa moom yi rek bi seytaan jax-jaxal am xelam bam jàpp ne war naa mën a gis yàlla, mooy sa borom dama laa bëgg a gis. Suñu borom ne ko dooma mën a gis. Bam ca dogo suñu borom ne ko xoolal doj wii, su ma ko feeñee su doj wi saxee palaasam nga xam ne man nga maa gis, bu saxul palaasam nga xam ne doo mën a gis. Waaye la xew, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa sa'iqa. Doj wi dafa daal di pënd ca saasa, te moo comme que la montagne tasaaroo, Musa daal di rot sujjóotal yàlla tuub, xam ne sunu Boroom su ko gis. Waaye ndaw loo xam ne ay atam bëreegut, tollit jàng xamul dara, naal dama lay wan yàlla nga di ko gëm di ko topp, yéen ña boo topp dalay sànk. Laa tudriku labsaaru wa huwa yudriku labsaar wa huwa latiful xabiir. Suñu Boroom wax na leer nañ, suñu Boroom moo ne yàlla bët du ko gis, moom mooy gis kay, waaye moom bët du ko gis, mooy latif tamay xabiir. Tey ji nag wootekat yi bari nañu, la ñuy wane bari na, waaye yoon wii daal ci Sëñ Tuubaa tegoon tànkam mooy yoonu sunna. Moo tax mu ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Melo murid mooy day bàyyi bëggati lenn lu dul yàlla, lu muy bëgg yàlla tax mu di ko bëgg. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Képp ku dem nag ba bëggatoo dara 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 lu dul yàlla, subhaana ca nga door a àgg dëgg-dëgg ci yàlla, sa saabu àgg ci na la bëggoon lépp ànd ak lépp daa teewlu ci sa kanam. Mu ne yàlla moom nag na nga koy wutee, da ngay sóobu ci loxoy ñaari sëñ moto sëriñ, mu dee tegtal yàlla di ko jaar ci ay laabiir ak tegtal bàggaleel ci yàlla. Fasluk ala yaday murabbin naasihi yaquudu lil ilahi bin nawaasihi. Kon ca ngay dégg ne kon ndekete du caagin ko kaalawu ab sëriñ la, waaye ni nga xam ne murit ay qualité la, sëriñ it ay qualité la. Da ngay dem ci sëriñ matu sëriñ nga jébbalu ci moom mu teg la ci yoon yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Koo aju ci moom daal fa mu yem fa nga yem. Koo aju ci moom fa mu yem fa nga yem. Ba àggee ci Yàlla àggale la, ba àggul fa mu yem nga yem foofu. Moo tax sëriñ it mata tànn. Boo amee ne sëriñ bu matu sëriñ lay tax nga mën a jariñu moom mooy lam lay digal danga koy def, lam tere nga ko bàyyi. Ab sëriñ soo lu mat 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 ab sëriñ, lu mu doon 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 nituk Yàlla te jëfoo ndigalam bàyyi woo tere, mënuloo la dara. Lu tax? Ab sëriñ gaal la, àdduna di ak dex. Soo bëggee jéggi dex gi nag te nangoo dugg ci gaal gi, ndax da nga dem? Déedéet. Kon ñàkk topp ndigal mooy lànk dugg ci gaal gi. Moom ko sëñ bi lu mu la yéene yéene jàmm, lu mu la yéene yéene mucc, te bu duggoo ci gaal gi du la mën a musal. Kon sëñ bi faaw da ngay topp ndigal door mën a jariñ. Moo tax mu ne fa xaytuma amaraka al murabbi famtasil amra tasil li rabbi. Saa bu sëñ bi digalee toppal ndigal la, moo lay tax a àgg ci Yàlla. Wa xaytuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taxfula. Su la teree bul jege lam lay tere, te bul sàkkan ci sàkk ngërëm, ndax saa booy ngërëmu nag mu ngërëmal Yàlla. Su ndee na ba am gis sëriñ bu mel na mu war a mel jafe nag, nga xool ca la Sëriñ Tuubaa bindoon, wane ca ku jëm ci Yàlla fa ngay jaar, nga tëb ci mbir moo tegu ci loola. Te loo waxoon na ko ci Masalik. Sëñ Musaa Ka doon na junj lu mel noonu ci ay wayam, mel ni ko doon wax ak leen ci kilifa yi naan leen: nun donga yaa ngi, sun jëmm yaa ngi, sun haddi yaa ngi, gisunu Bamba. Su ngeen jógee aw yoon wa mu daa aw, nu topp cay daw ba fekki Bamba. Su ngeen di réeroo, mbaa ngeen di weeroo, mbaa ngeen tasaaroo ni nooni Bamba, nu sës fa Yàlla, tey jaamu Yàlla, taxam ne Yàlla fi wutu Bamba. Bul woo ko man ndang mu xëy ne jang-jang di indi, day indi dang-dang ci suusi Bamba. Tubaab akub seef ak di xëccooy suuf day tax sëriñ soof ci yoonu Bamba. Bul tax suñu yaakaar, yow la nu yaakaar, bul tax nu bàkkaar, royal ci Bamba. Tërbiya du dag, am na nu aw dig, moytul ma am ndog, royal ci Bamba. Du yoonu bànneex, du yoonu koy xeex, bul tëdd bul xiix, seetal ci Bamba. Kon loolu mooy yoon wi. Sëriñ bi nag fam tàmbalee woon ak taalibe yi mooy xamal leen Yàlla, woo ñépp ci xam-xam, soññe ci ay taalibeem yépp. Waxoon ci benn dénkaan da caa wax ne fal mutaal dafa wax ne fi am nu fàtte woon fu mu tàmbaleeti, waaye dafa ci yàqu bu wax ji daal mooy digal naa bépp murid bu aju ci man mu dem sàkku ji xam-xam. Képp ku ci dégg sama dénkaani bii te jëfe ko, sa jaan wàcc na, sama jaan wàcc na. Képp na ku ko ci dégg te jëfewoo ko nag, loolu ci fekk mën a fekk ëllëg, bul yedd kenn ku may sa bopp. Li ma leen digal ngeen sàkk ko ci Yàlla wala pas-pas, li ngeen sàkk xam-xam, la ci jiitu mooy xam-xami pas-pas yi, mooy xam-xam yi ñu gëmee Yàlla ak di ko ko wéetale. Su jàllee ngeen teg ci jëfi pas-pas yi, lay jàngale julleek woor ak aj ak yamel ni ñoom, ngeen jàng ko. Mu ne yooyu nag, képp koo xam ne xamoo ca dara, demoo ci ku ko xam mu leeral la ko, xanaa ngay doxe sa bakkan rek, bis boo dajeek sa borom da nga perte. Wala asibila taala. Mu teg ca dig naa leen ne la yii ma leen digal ngeen sàkku ci xam, dig naa leen, dinaa leen ci taalifal téere yu ngeen ko jàngee. Lam nu dig mu def ko. Ndax bu dee ci tawxiid mu taalif ci lu doy sëkk, bokk na ca Mawaahibul Quddus, bokk na ca Alxidmatul Mutahhara, bokk na ca Fathul Ghaniyil Mughni fi ma anil muridi suluki yughni, ak yeneen xitaan yooyu sax ba ci sulus bi njëkk ci Tasawudu Sixaar ak sulus bi njëkk ci Tasawudu Shubaan, yépp ci tawxiid la jëm. Bu dee fànnu fiq te mooy nan la ñuy jaamoo Yàlla, ci la taalif Al Jawharun Nafis Ak sulusu ñaareel ci tasawudu sixaar, ak sulusu ñaareel ci tasawudu shibaan, ak yeneen xitaan yooyu wesar yu bari. Bu dee nag tasawuf tamay nan la ñu fexe ba defar xol ak jikko, ci la tali Masaalikul Jinaan, Maxaaliqul Niiraan, na joxadal xaaj, xoqal bukaa, Munawwirus Sudur ak yeneen ak yeneen yeneen. Kon lim kon dig soññ nañ ci xam-xam, digal nu, bindal nu téere ñu ko jànge, boole ko na daa tërbiya, defar ay nit, jox leen mboole ñuy tërbiya. Kon moom lan nekkoon leer na. Jamono jim toll nag su Tuubaa gi am ñeneen ñu fi nekk indi yeneen pas-pas yu bokk ak pas-pas yi Sëñ Tuubaa doon jàngale. Tey li ëpp ci ndaw ñi ña nga riir jëm ci ñoom, te ku la jàngal joxaale la pas-pasam. Te bari na fi lool ñoo xam ne yeneen pas-pas yu bokk si ya Sëñ Tuubaa façon moom la ñu jàngale, te ku ca ñu bari fi ne gëmatuñ Sëñ Tuubaa, te ñi ci biir dëkk bi am na ñoo xam ne seeni waajur ca ñu Sëñ Tuubaa seexal la bokk, ñu borom pësteef taalibe yi wóor, te seen njaboot tey gëmatuñ Sëñ Tuubaa, dàq nañ léppam, wet nañ léppam. Te loolu nag jànge ci ko wër te jànge mu jox la pas-pas ci la bokk, te loolu mi ngi ci biir Tuubaa gi, te ku fi ku koy dundee xam nga loolu. Loolu nag kon war a joxewaat beneen bindu, ñu war a farluwaat suñu njaboot, fexe ba jàngal leen Sëñ Tuubaa, xamal leen mooy kan, teg leen ci yoon wa. Borom kër gii de moom ku ko xam ku nekk ci tel bi nga ko xam. Ak taalibe bi la doon dund dund ba fii ñu toll, kenn ku ko dabagoon ci taalibe bi moom Soxna Faty Dia. Ba tey ji ñu toll amul kenn ku ko dab ci taalibe. Ci ko jàngat nan daan doxe ak nan daan jëflantee ak na féete woon léppam Sëñ Tuubaa. Loolu tax Sëñ Tuubaa doy loo woon ko ca lool ba daa ko jox ay nit ngir mu di leen yar, ay doomi boppam ak yeneen taalibe. Ñiy jigéen ku ñu masaan bëgg nga defar doonu murit, dala yebal Soxna Faty Dia ne ko demal mu jàngale taalibe. Soxna Faty Dia daa génn Sëñ Tuubaa fenn, moo di taawam wala ni ci moo ko jàngal boppam, moo ko yàlla boppam, tërbiyal boppam, ba lu ne ci moom moo ko ci def ba doyloo ko ci taalibe. Tax na jàppale Sëñ Tuubaa waajur, waaye ab sëriñam rek la ko defoon, jébal ko léppam, di barkeelu ci léppam, di barkeelu ci ñéppam. Sëñ Abo mii keroog mi ci émission mi ngi nettali xisa bu yéeme, may magum taalibe mu yónnee ay yére di ko fóotlu, taalibe bi jaawale yit ko Soxna Faty Dia. Soxna Faty Dia fóot ko ci loxol boppam, danaa si ndaw Abdourahmane Lo fóot ko ci loxol boppam ba mu àgg, mu ne yére yoo xam ne ñàkk liggéey Sëñ Tuubaa moo ci jóge de mat naa barkeel, daa tànk ci póot ma naan digal ñëpp ñu tànk naan barkeel. Loolu boobu Sëñ Daam yégee nan dafa seet la gën a seer ci moom, muy kële bu ko Sëñ Tuubaa joxoon, mu yónnee ko ngir tuube ko. Doomi Sëñ Tuubaa daa ñëw ci këram ba dem, mu tubb ci ruub ruub ba ku ne jaar di ko raayoo ngir barkeeloo. Këram gee ca jumaa ja ca ndax fii Sëñ Abdu Ja dëkk tey, sëñ doom moo këram la woon. Wax na ne Moustapha jullee soo masaan xëy jàng, dafa daan jàng alxuraan bu àggee balaa jullee jot mu ñibbi këram, ndax nee na dëgg warul bu fay jullee dafay ne ci kanamu Sëñ Tuubaa, dootu nekk ci kanamu Sëñ Tuubaa du julli. Loolu googu tali bi ba tey kenn dabu ko ci. Liggéey jumaa ji biñ ko dooree dafa daal di la mu am ci takkaay lépp da ko jaay jëmale ko Sëñ Modou Moustapha, def ko ci liggéey. Ba ñu liggéey mu waar loolu liggéeykat yi seen añ, dem daa saa ñu daggal ko fa kër muy togg añ yi, saa bu sottee ñu yenoo ko fi indi ci liggéeykat ñuy jëfandikoo, su ngoonee mu tàngal kafe ñu yenoo ko fi indi ci liggéeykat yi. Noonu la ko jàpp ba ni liggéey ba taxawee. Bi mu Sëñ Fall tàmbaliwaatee mu tàmbaliwaat ba ni mu àggee, loxo mos ca tege ko. Koo xam ne léppam ci Sëñ Tuubaa la ko jeexaloon. Doom yi Sëñ Tuubaa moo daa barkeelu ci ñoom, donte moo leen mag, am na ñoo mat na leen waajur te ñoo bokk Sëñ Tuubaa, waaye teewul muy barkeelu ci ñoom. Kon Sëñ Tuubaa rek la gisoon, te taalibe googu Sëñ Tuubaa moo ko seeral ci làmmiñu boppam. Ndax benn naar fekk na ko njaareem siyaare ko, ne ko demoon naa Tuubaa de, gis naa sa doom ji ñuy wax Fatima. Sëñ Tuubaa ne ko innaha muridatun sadiqa, ne ko murid sadiqa ngoo ko. Kon Sëñ Tuubaa nag comme ne murid sadiqa, kon doy na sëkk ñu xam ne yëpp murid sadiqa. Kon ñu soxna Yàlla na ko Yàlla fayal, waxtu ñu dayloon mat na.
Ñu ngi jéglu baax a baax. Yal na Yàlla boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci. Noo yàggee fekk bis yàgg koo ànd. Yàlla na sunu doon def dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi tuub di jégglu bu baax a baax a baax a baax kaddu yi nga xam ne nii day kadduy ndigal yuñ ñu sant te sañuñu ko bañ a yëkkati. Waaye ñu ngi tuub kaddu gi ñuy yëkkati ci kanamu sunu sang yu tedd yi nga xam ni ñoom lañ toog ci seen kanam. Ñu ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yépp, di leen siyaare. Di nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ibnu Serigne Mor Soxna Mbakke, mum Mam Mor Jaara, mum Mam Mor Anta Sali. Ñu ngi ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla wér ak tawféex ju baree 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 bari ak njabootam gi gépp. Li ñu yéene liggéeyal Serigne Touba, yal nañ ko àggalee seen sago te ñu ànd ko ak ñoom. Di ko ñaanale noonu Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, yal na Yàlla yokk fanam, wéral ay cëram, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko sagoom te ànd ko ak njaboot Serigne Touba gépp. Ginnaaw bu loolu weesoo, dañuy yëkkati ay kàddu yu ndigal yoo xam ne nii mbokki taalibe yi ñooñu sant ni ñu yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci sunu biir. Ñu koy tàmbalee ci sunu bopp, di soññ ñun sunu bopp, di soññ mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom lañ sëqal kër gi. Ñuy wax ni mbokki taalibe yi rafetlu nañ seen taxawaay lool, gis nañ seen pas-pas ak seen pasteef bi ñu am ci taxawe kër gi. Ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag, ni ko wolof di waxe, dañ ne xàndoor lu mu ñaw ñaw daggi ko du wàññi dara ci mbay mu, dana tax mbayam gën a neex. Loolu rekk a tax ñu jox nu ndigalul ñu yëkkati kàddu yi, soññ sunu bopp, soññ mbokki taalibe yépp. Ñuy wax ni dañoo bëgg mbokki taalibe yi nga xam ni ñun ñoo aju ci kër Soxna Faty Dia, ñu dollee yokkaat sunu pas-pas ak sunu njàmbaar ak sunu góorgóorlu ak bàyyi xel ci kër gi bu baax a baax a baax a baax. Ndax dañuy wax ni, ni ko sang bi waxe léegi, Soxna Faty Dia, yaakaar naa ni ku sëriñ bi daan jàngalu taalibe da lay yebal ci moom. Kon bu Yàlla dogalee ñun ñu aju ci kër Soxna Faty Dia di fi siyaar, war nañoo ràññiku ci taalibe bu baax a baax a baax a baax akuk jaayante. Ñi ngi soññ nag suñu bopp bu baax, di soññ mbokki taalibe yépp. Ñu bëgg a xam ni kër gii dafa am loo xam ne nii baaxoowuñu ko, fekkuñu ko fi. Moo taxit njaboot gi nga xam ne ñoo fi toog toogaayu Soxna Faty Dia it, lam tracé woon bàyyi ko fi rek, ca noonu la ñuy doxe. Ndax kër la goo xam ne nii buñ seetloo, kër yépp daanaka li ci ëpp ci kër yi, boo demee da nga fa fekk mbokki taalibe yi at mu ne ñu bind ay leetari addiya jébbal ko taalibe yépp. Képp koo xam da nga di taalibe aju ca kër ga, ñu xool natt la sa doole fa mu toll, na nga mën a jëfe, ñu defal la loola ci leetar, jox la ko, nga jéem ko jaayante jox ko. Loolu nag dañuy wax ni fekkuñu ko fii ci kër gi. Yërmande ji bari na lool, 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 lool ci taalibe yi, ba tax na ñoom duñ teg kenn lenn. Damay faral di wax nag samay mbokki taalibe, di ko wax sama bopp ni buñ leen toppee ñoom ci yërmande ji nga xam ne moom lañ am ci ñun ak ñeewante gi, bu ñu sàgganee doon ay yaafus wala ñu des ginnaaw, ndax seen yërmande ci ñun bari na lool ba duñ ñu teg dara. Léegi nag nit ki nag bu la dul teg dara te nga xam ni yow béréb bii yaa fi ñëw di sàkku ni ñépp, te kenn ku ne xam na ne li fiy maye dara mooy jëf. Ku bëgg dara da ngay jëf dara. Kon nañ am pas-pas bu baax a baax a baax, bàyyi xel ci ni kër goo fi dem ci Touba, kër xalifa boo fa dem, am na bis bu ñuy taxawee di ko def. Bis boobee mën naa ni lu ca ëpp ca la koy jagal ak la ca war a dem, taalibe yi rek ñooy dajaloo ak seen pas-pas def ba bis ba lépp jag. Kon nag ñun ñuy soññ suñu bopp, di soññ mbokki taalibe yépp, di xam leen ni jaaduwul ci ñun, du ab sag ci ñun Bis bu toll nii ñu koy taxawee, ñu aju ci kër gi, te njabootu Sëriñ Tuubaa gi buñ ñëwee, bu ñu defee 20 ñun juróom di ñu të, loolu gàcce la ci ñun. Nañ dolli pas-pas yi te gën a góorgóorlu, ndax it ñiy taxawe bis di ko taxawal di def lépp niñ ko mane, ñun ñii war nañ koo mane noonu. Kon nañ gën a soññuwaat te xam ni kat jëf ci Sëriñ Tuubaa moom, ku ko def sa bopp nga defal rek. Lu waay jëf sa bopp la. Sëriñ Tuubaa moom lu ko waay jox dina ko denc foo xam ne nii du ràpp, du réer te du jaawale jëfi kenn ak kenn. Kon képp koo xam da ngay tuddoo ni da ngaa aju ci Sëriñ Tuubaa te ëllëg nga dem gis leneen lu bokkut ak la nga yaakaaroon moom ngay am, Sëriñ Tuubaa du war kenn, du nax kenn. Ku waru yaa war sa bopp. Ku séentu woon loo amul it, na la wóor ni yaa nax sa bopp, ndax danga ko faa deful woon. Kon bëgg nañ ñu gën a dolli suñu pas-pas ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bu loolu weesoo, waa daayira bi wax nañu ni dañoo bëggoon buñ ci àggatee bu weeru baraxlu teroo, ndaje mi nga xam ni def nañ ko kër Soxna Fat Ja gi, ñu daje ko, waxtaane ko, xool ba xool nu ñuy def ba bis bi li ci war a dem lépp jag, ñu mën koo fàggu def ko ci te duñ ci laaj benn sëriñ dara. Loolu war naa mën a am, war nañ ko mën a def. Nañ ko jaayante jéem ko, buñ ko jéemee man ko. Nit nag loo jéemul, xaj na def ga dina la jafe. Kon nañ jaayante te góorgóorlu, dolli góorgóorlu bu baax. Man day waxtaan naa fii ci Touba ak kilifa gu mag goo xam ne nii ci ñi bokk ci li ñiy saytu mbirum Touba ci la bokk. Ba ma ko ziyaaree, nuyu ko, jox ko loxo, mu laaj ma ni ma kuy sa wasila, man ko Sëriñ Xaadim mu Sëñ Basiiru Moor mooy sama wasila. Mu téye sama loxo ba lu yàgg, mu ne ma war ngeen a góorgóorlu sant Yàlla, ndax kër Soxna Fat Ja de bu Sëriñ Touba dellusiwaatoon Touba gii, ñoom duñ soppi aw toogin. Kon loolu nañ ko sant Yàlla, xam ni ab cër suñ boroom a koy jagleel nit. Ngóora du ko maye, xel mu rëy du ko maye. Nañ ci sant Yàlla. Waaye nag dañuy wax ni mbir am ko te xamoo noo koy jariñoo, ñàkk ko te xam ko di ko wutee ko gën, ndax boo ko amee bu boobaa da nga xam nooy def ba jariñu ci. Kon ñun buñ ñëw mbir mi yërmande ji bari, tawfiix ji bari rek ñu yàccaaral. Nañu dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ne nii moom lañ ñu soññoon ni nañ ko yëkkati jotal ko mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ma jug tànn aw fas war ko, man tànn naa tawil di bàkkal ci kok semmal na góor yuy borom ngëneel. Ma jug tànn aw fas war ko, man tànn naa tawil di bàkkal ci kok semmal na góor yuy borom ngëneel. Jigéen ji ma jug ngir woy ko fii, yow de nee ma ja te digloon ma wax kon tur wi mooy Soxna Faati Ja. Ka feeñoon 78 fa Mbàkke Kajoor de kañ ko fii war na ngir dëkkoom nga ak lépp luy njariñ. Ka Seyxul Xadim daa wax ne mbaa doo di fàtte yow sa Maam Moor ma doon lay tudd mooy ji jigéen ju raw. Ndetaawub ki jommal nit ñu ñuul ñii de ak ñi weex, xamal moo di nag Maam Faati mi may yi dootu jeex. Ku Cheikh Bamba jàngal xam na kum yar du def jiya, sëriñ bee ko jàngal moom tayit moo ko tarbiya. Ca Tuubaa ja woon daa nañ ca dundee nga bub cere gu ànd ak kubéeru ndox te tax til mu ferferi. Milem Fatima roy dëgg njàmbaar ga nekke woon ca Fatim Rasuul, màggal ko fun toll war nu nun. Mëneesul misaal nim fonke woon jaamu Yàlla yi, mësul nekk moom ci mbir ba tee def ko jaamu yi. Dadaa julli julli guddi, fonkoon ko lool itam, ku fonkoona Alquraan kemam moom di dootu am. Nuroo woon na ak Seex Bamba lool xar kanam nga moom, akuk kaddu tànneefub sëriñ beebu kenn miim. Ku Seex Bamba kat fonkoon la lool, nee na mas na ko nekkuy am ci yow yërmande nag may ki jiitu ko. Mësul jàppe it boppam lu dul rekk taalibe, ba tax kat ndigal mastil ko tam xam lu fum jibe. Amuk taalibeem gaa tax ku baax jox ko Soxna May, mu yar mu yor yar bu wér tar biin wu sëñ bii la mas di ngoy. Ku baax kee ko seedeel bis de nekkam muriidatun fa dëggal bu dëggal fanaar boobee waxoon gis nga Faatmatun. Defoo ni sëriñ waa kër sëriñ bii la mas di sax ba kum doon ca ay yitteem mu gàlloo ko daa ca dox.
Ne moo tibb barkeeloo ca daamar ga andi woon Sëriñ Moustapha ruutam ya bis bu mu ko seet si woon. Kilee daa taxaw Daaru Salaam daa fa nekk saxaar gu Tuubaa gi bam ñëw naa ko mang deeti lay ziyaar. Jumaa ji takkaayam yum amoon jaay na def ko ci di toggaale ay ñam yitte daa yóbbu boole ci. Ku ragloon borom bee moom da daawul jegeb tere da daa jëf ndigal xëccoo mësul def ko ndax gore. Newul woon ku daa gëddee ka jànnee te it soxor du jikkoom te daawul yàq luñ yàq day defar. Ci at mii di 1969 la fekk ji sëriñ bi ak i sangam di mbokkam ya jiitu ji. Keroog booba alquran ji jooyoon na wettalam bëccëg ñàkk guddi ñàkk jooyu fogaa konam. Keroog lépp luy mbindeef da jooyoon na boobale demuk soxna si ngir dëkke woonam nga xettale. Ndeman Moustapha Muxtaaru fii laay taxaw lu tey dagaan soxna si xam-xam bu barkeel bu sax di wéy. Di ñaan Yàlla dollil nuy ngërëm soxna Faatija te dolli ko ay leer barke jëmmam ju tedd ja. Di ñaan it ci barkeb sayxina Ahmad al Xadim wér ak gudd fan muccit ci seytaane ak pexeem. Salaatun wa taslimun ala al Mustafa walaal maa sahbi ak sayxul Xadim mi borom ngëneel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Allahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ala xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mouhamadou Lamine Bara mi xalifab Soxna Faty Dia. Dañuy jëkk sant sunu mbokk Serigne Mor Mbacke mi doon def waxtaan wi, te kilifa yi tànnoon thème bi jox ko ko muy al muridiyatu wa tariqatul bayda, ngir leeral rek la nga xam ne ca la Serigne Touba nekkoon, nekkloo ca ñi ko topp ñëpp. Modou Ndiaye mi doon wax léegi wax na li leen war ñoom taalibe yi, waaye kilifa yi li tax ñu tànnoon thème bi mooy li leen war ci yéen ñoom sëriñ si, mooy ñaar yi: xamal leen la Sëñ Touba sóobu woon sóobee ca, te ñaar yi waral ko. Jëkki mooy xaw faxtiraar ji Sëñ Touba waxoon ne dana xam la melo yu murit saadix ngir ragal woru. Sëñ Tuubaa day wax lu bari ne woru lu jafe, mucc ci woru lu jafe la. Salaamatu min al gururi la amru rabbi asabul umuri. Dallu ne salaamatu min al gururi min asabil ashyaai fi duhuri. Waru mooy defe ne lii nii la te fekk du nii. Ngir moytu loolu nag moo tax ñu andil leen thème bi. Ba ca topp nga xam moom la ñuy moytu suñu diggante ak yéen. Bis penc dafa am ñoo xam ne dañuy wax sunu borom ne ko kilifa yi ngeen nu boolee loon dey ñoo ñu sànk, ñoo ñu réeral. Kon nag noo ngi lay ñaan nga sotti mbugal mu metti ci seen kaw te rëbb leen rëbb bu kenn xamul nu mu toll. Rabbana inna ata'na saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Rabbana aatihim da'fayni min al'azabi wal'anhum la'nan kathira. Loolu nag la ñuy bañ mu dal ñu suñu diggante ak yéen bis penc. Moo tax ñu bëgg leen leeral la Sëñ Tuubaa nekkoon te ñun ñëpp mu nekk loonu ca. Li mu wax léegi moom lépp leer na. Xanaa juróom-ñaar yi mu tënk rek nga xam ne ku ca tënku xam la Sëñ Tuubaa nekkoon. Liggéeyal sëb sëriñ ngir Yàlla. Saxaaba yi ci loolu rek la ñu nekkoon, ci la leen yonante bi yaroon. Saxaaba yi yonante bi dafa daan woote ab xare, la ñuy waajal a xare ba ñoo koy génn ci seen alal joxe ko ba noppi ràngoo seeni jaasi dem jaayi seen bakkan. Loolu mooy xidma bi mu wax léegi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na woon saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci lislaam. Kon liggéeyal sëriñ bi ci sa alal ak ci sa doole, loolu mooy melaw ab murid dëgg. Wax na tarkul i'tiraad yi, bàyyi diingat ci biir ak ci biti. Sab sëriñ bu la xasee ba doy rek na la doy te Yàlla tax, waaye diingat day gàllankoor rek ab murid. Bokk na ci li mu wax xam lu say farata ba xam ko. Loolu it boo ko defee la gàllankoor bi ak réer di yóbbee nit ki, Yàlla mën na la caa musal. Ñeent yi ci des moom mënees na leen boole benn commentaire, mooy jébbal sa lépp sab sëriñ, rafet njort ci moom, aju aju gu wér ci moom, bëgg gi it bi nga ko bëgg dëggu ci yow, ak lépp loo yaakaar ca sa borom nga yaakaare ko ci moom.
Loolu bu wéree rek ci murit ñi mu doon wax léegi, nga xam ne dañuy woote woote yu bokkul ak li Sëñ Tuubaa doon woote, Yàlla mën na laa musal ci seen mbir yooyu ba duñ la sànk. Andi na ci mujj nag ay téere yu Sëñ Tuubaa taalif, waaye loolu la ci ëpp solo mat ko caa jàpp mooy jamono yan la ko Sëñ Tuubaa taalif. Tawxiid, fiq, tasawuf, lu ci na taalif na ca, te booba soriwul 30 at, ndax booba demagul ci géej gi. Ci jamono yooyu kon ñi ëpp ci yéen weesu nañ 30 at wala toll nañ ci. Sëñ Tuubaa ci jamono boobu la liggéey liggéey bu rëy boobu ci lislaam. Loolu it ab royukaay la bu na ci sunu kanam ñun ñëpp. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci lañ ci séntu woon lépp gis nañu ko. Bu ko defee nag fi ñuy tëje, xanaa ñi nga xam ne sëriñ bi santal na leen boppam ci bis bi, ñoom ñëpp ñu jàpp ci. Te kayit wi nekk nii, ka ca jiitu mooy ki fi nekkal sëriñ bu mag bi, Cheikh Sidil Muxtaar, nga xam ne lépp moom ci ron kilifteefam la tegu. Sëriñ baa ngi koy sant bu baax, di sant njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, ndax xam na ne mook ñoom ñoo bokk Soxna Fatja. Soxna Fatja, ni ñu ko xamee, dama koy wax dolli koo leeral ngir ñu fekke wutoon waxtaan wi ñu mujj waxtaan barki démb. Dafa siiwi ci ne bàyyiwut doom, te moom ci boppam mu jàppoon ne moom bàyyi na doom, moom Soxna Faati ci boppam. Kon nag defe naa jàppal ko lam jàppoon moom mooy gën a Yàlla, ndax ñoom dañoo xàmmeewul jëfi Sëñ Tuubaa ak jëfi Yàlla. Seen liñ doyloo Sëñ Tuubaa moo tax lu leen Sëñ Tuubaa wax tànnal leen ko, duñ ko xàmmeeg lu leen Yàlla tànnal. Moo tax njaboot gii nga xam ne ñoo di njabootam, Sëriñ Baara mii na fi di xalifaam, njaboot gi gépp, Soxna Fatja defoon leen ñuy doomi boppam. Ndax sunu boroom xam nga qudra ak iraada daana ci loxoom. Nii jigéen baaxoo amee doom daa dëppook coobareem rek. Boo la ko neexoon mën na laa mayee doom naneen nu dëppook coobareem. Sëñ Tuubaa daf ne moom sunu borom bil keefi wan nuuni maa shaa yafaalu min badin wa maknuuni, diggante kun fa yakun ci lay defee lu ko soob ci lu nëbb ak lu feeñ. Kon ñun foofa rek la ñu nekk ak yéen, ñu leen koy leeral ci tënk. Kon njabootu Sëñ Tuubaa gi mu bokkal Soxna Faati Ja gépp, sëñ baa ngi leen di sant. Njaboot googu ci teqale mooy li ko tàmbale ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëriñ Mourtada, sëñ baa ngi sant ñëpp. Njaboot gu jigéen ñi li ko tàmbalee ci Soxna Astu Mbàkke Kajoor, xam nga soxna si mooy wax moo tax da ciy génne boppam, boo ko dégg fa daan tàmbale Soxna Faat Ja nga daa dégg, waaye Soxna Astu Mbàkke Kajoor moo topp ci moom, moo tax li tàmbale ci moom ba ci Soxna Maymunatu Suxra, sëriñ baa ngi sant seen njaboot ñoom ñëpp. Li tàmbalee bokki sëriñ bi itam, li tàmbalee ko ci Maam Mor Jaara ba ci sëriñ Masamba, seenu njaboot ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant. Di sant waa Mbàkke Kajoor, di sant waa kër Maam Maram gépp, di askanu Mbàkke wépp ak nu ñu mën a sant, ndax am nañu sant Mbàkke, am nañu sant Buso, am ñu sant naneen. Kon askanu Maram bépp daal di doomi soxna yëpp, sëriñ baa ngi leen di sant. Di sant waa Mbusoobe, waa Mbusoobe yëpp ñoom dañoo amaat beneen cër ci biir kër Soxna Faat Ja, moo tax ñu tuddaat leen. Kon sëñ, ndax bañ askanu Maam Maram rek dugg nañ ci biir, waaye weneen cër bi ñu amaat ci kër soxna si, soxna di seen waajur ñoom it, moo tax sëñ baa ngi leen di beral seen cant. Di sant seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, di ca ràññee lool nag waa kër Sëriñ Daaru Asan Njaay, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko boole woon ak soxna si. Sëñ Daaru Asan moom ku amoonub cër ci Sëñ Tuubaa la, boole woon na ko ca ña nga xam ne waxoon na ne lu leen góor Yàlla di rawee day du doon ak njàmbaar, coobere sunu borom lay doon, ngir njàmbaaru Sëriñ Daaru Asan Njaay. Jamono yi mu fi jógee, ndax moo jiitu Sëñ Tuubaa, wax nañ ne sëñ bi am na bis boo xam dafa wax ne li ko fi jële shayatinul insi wal jinni ñoo dajaloo ñoom ñëpp ngir bëggoon ma fee jële. Bañ demee ba lañ bëggoon def, sunu borom sooyal seen pexe moom amuñu ko. Ñu dajewaat ci seen biir ne ginnaaw ndaje mi yombunu, tee ñoo seet pexe. Am ko ca ne buñ ci jotu ci jot ci Asan Njaay di mu baax. Sëñ bi wax na ne loolu mooy sabab li fi tax Sëriñ Daaru Asan Njaay jóge fi. Kon dañ ko weccee Sëriñ Tuubaa, loolu doy na sëkk ëpp cër. Wax nañ ne daana waxal boppam ne ñaari malaaka yi na ci ñaari mbaggi jaam ñi, kii di bind lu baax, kii di bind lu bon. Mu ne kii bind lu baax de moo ma leerut, ndax xaw ma samay jëf nangu nañ ko mu déet, waaye kii bind lu bon day wóor na ma ne du bind. Foofu la sëñ Daaru Asan Njaay tolloon. Kon sëñ baa ngi sant waa këram ñëpp, di sant daayira yi Sëriñ Tuubaa yëpp fu ñu mën a ne, di sant jàngkati alxuraan ak jàngkati xasida yi, di sant mboolem daayira yi turandoo yi. Waaye day turandoo yëpp sëriñ baa ngi leen di sant. Daayira Maam Xawa Mbàkke Duyooli sëñ baa ngi koy sant, ak daayira soxna Waa kër Sëriñ Massamba Diop Sam, sëriñ baa ngi sant seeni daayira. Daayira turandoo itam sëriñ baa ngi sant ñëpp, tàmbale ko ci soxna Faati Ja moom sëriñ Bachiru, gën ko miine soxna Jabaara, ak soxna Faati Ja moom Daaru Salaam moom sëñ Modou Roqee, gën koo miine ci soxna Jabaara moom it, ak soxna Faati Mbàkke moom sëriñ Abdullahi borom dër bi, ak daayira waa xur wi, ak daayira ak waa Saalum, daayira waa ju féete Saalum yëpp di dëkkandooy sëriñ bi, mi ngi leen di sant, ak daayira waa Thiès, ak mboolem kër yi jege kër soxna si canu dalaloon ci gan ñi. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa presse bi ñoom ñëpp, mboolem ñi fi teew, rajo yeeg site internet yi, télévision yi, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di sant. Bokk na ca Mafatihul Bichri TV, site internet la, sëñ baa ngi koy sant. Rajo Jant bi, Benno, rajo FM, RFM, rajo RFM, rajo Touba Fall, Lamp Fall, rajo beeg télévision bi, waxoon naa ko, ñoom sëñ baa ngi leen di sant ñoom it, ndax niñ ci doxee lépp dañ ko cee doxee, def lépp addi yi sëñ Touba la ko tàmbalee ci appel ba ba ci topp yëpp. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax, sant Touba TV ak Touba Mbacké FM, di santaat Bichri TV ci sëñ Koso Sey mi nga xam ne moom itam volonté boppam ci la ñëwee def fi liggéey bu am solo barki démb ba tey, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kon ñooñu loolu mooy waa presse bi. Sëñ baa ngi sant itam waa sécurité bi, ñoo yoroon sécurité bi ñëpp, sëñ baa ngi leen di sant. Sant njabootu boppam nag, tàmbale ko sëriñ Xaadim mi xalifab sëriñ Basiiru Moor ak i rakkam yëpp, sëriñ Taala mi xalifab sëriñ Mamor Pakala ak i rakkam, sëriñ Habibu mi xalifab sëriñ Moodu ak i rakkam, ak njabootuk boppam it sëriñ Ahmadou mi ab taawam ak mboolem ay rakkam. Di sant itam nag sëriñ Cheikh Guédé ak njim àndaloon liggéey bi di commission bi. Ñoom gannaaw cantuk sëriñ bi it nun ñii dana leen sant suñu cantuk bopp, ndax liñ ci war a def lépp taxaw fa, taxaw nañ fa ba lépp tegu na ci yoon. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, leen santal sëriñ bi. Di sant bu baax itam sëriñ Jili Lappe nga xam ne moom ci kër gi la bokk, waaye taxaw ca taxawaay bu am solo, sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant meerub dëkk bi Abdou Lahad Ka ak auto vidange yi nga xam ne bi màggal gi jubsee ñoom it liggéey nañ fi liggéey ba ñu am solo. Di sant nag sécurité alimentaire ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu ceeb bi, moom kenn ci mbosoo bi moo ma ne faaw nga tudd ko, mooy ñi doon séddale ceeb bi, sëñ baa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Kon daal sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi fi teew. Daayira sëriñ waaw ba yaarab sëriñ Jaw Mansour, sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kon daal képp ku déggul saw tur itam, dongay tër bi faaw ñu bari leen seenu cant, ndax liggéey bi yëpp baas bi li ci aju lépp ñoo ko organisé, ñoo ko daa def naka jekk. Biñ ko yaatalee njaboot gépp ànd kook ñoom leen ci jàppale ba tey génnul seeni loxo. Sëñ baa ngi leen di sant ñoom ñëpp itam. Waaw, sëñ ji làpp mi ma tudd léegi itam sant nañ ko ci turu boppam, waaye ñu ngi koy santaat ci turu njiitul réew mi Macky Sall, ndax it ci ñi ko fi teewal la bokk, moom moo fi teewal njiitul réew mi. Kon sëñ baa ngi koy sant ganeen cant itam, di ko wax mu jottali ko njiitul réew mi. Waaw, télévision Al Mouridiya bu waa Hizbut Tarqiyyah, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax a baax itam. Waaw, sëñ baa ngi feddali ne mi ngi sant sëriñ Jili Lappe, di ko teg ak cant ci loxoom ngir mu jottali ko njiitul réew mi. Mi nga xamal ñëpp ne njiitul réew mi yónnee na ci bis bi, def na ci loxoom bu baax a baax a baax. Kon sëñ Jili Lappe mi nga xam ne gannaaw bu fi teewalee boppam, ndax ci kër gi la bokk, teewal na fi njiitul réew mi, sëriñ baa ngi koy sant, di ko santloo njiitul réew mi bu baax a baax a baax, di ko seeral bokki taalib yëpp ak njaboot gi yëpp. Kon defe naa kàddu yooyu daal mooy kàddu yi ñu mën doon toon a ñàkk sànni, di ko wax ci turu sëriñ bi, di ñaanal ñëpp ci turu Soxna Faati, bala ñoo jóge fii ñun ñëpp sunu borom balu nu jégal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakaatu.
Ahsanu min kulli munirin mukmali wajhu nabii almuntaxa almujammali ahsanu min kulli munirin mukmali. Ahmaduna almuxtaaru nuuru nnaasi mawliduhu musaxsihu alqannaasi nafa li xayri ay madxul anina وقاد للقرآن والفنون. نبينا أحمد خادني إلى ربي وربي له مع الإله يسر قطي رسول الله عليه تسليمات مخسي الله. سعادتي بلمياء ثبتت كما بساتيني بي قد نبتت.
ملكت خير الخلق خدمة صفت صدور قوم مؤمنين قد صفت. ملكني دنيا وأخرى السمد ما عنده لاختاره محمد. يسر جند الله خطي أبدا وأبدا يسوء من لم يحبدا. تسليم من قبل لي أقراضي على الذي تسره أغراضي. هدمت باطلا بقط قد قبل وفر إبليس وعن دري كبل. أمداه أحسن الورى المجمل لي قلدت حسنى من المكمل. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات السمد. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. برأتني ربي من الإسراك لي خلد اليقين سائدراك. إليك وجهت افتقاري أبدا فلتغنني ولي قناية أبدا. ناجيت وهابا كريما برا ولي يقود للجنان برا. ناجيت باخيا خديما أنسلا كتابه ولي يقود نسلا. يقود لي إلى دخولي الجنان وفي الجنان ما يطيب الجنان. لو خطاب راديا عنوان رسوله ومن قلاني لم يعان. ملكتني الكتاب فاصح بيا وحمر احفظه به يا ربي. اجعل كتابك معي حيث أكون يا من له بي إلى الركون. أنت الذي قدت المساعي فالشعا لي ولي قدت اليقين والسعى. نضيت فقري لسواك أبدا يا خير مخل بافتقار عبدا. سينت سكرك بعمري كما سينتني به محبا محكما. لقنتني يا مالك الألفاس وبالطرق حسبك الحفاسا. ترتيل آيات الكتاب يغني عن المكارع بفضل المقني. إن تلاوة الكتاب صرفت لغير ضر العدا فانصرفت. لا ينتهي إلى آيات سوء بشون ربي ولا مسيء. يقود للكتاب ما يسر بلا نعاية ولا أخطر. يسرهم ري رسول الله عليه تسليمات مخسي الله. ملكني القرآن رب العالمين وخاده لي الأمين والأمين. ملكني القرآن رب العالمين وخاده لي الأمين والأمين. نضعني النافع نفا فاقا وخاد للإكرام والوفاقا. خدمة خير العالمين السلبت لي الكرامات معا فانسلبت. يقودني قول الكريم الجيم ولسوى نحو انتهى الرجيم. ردي عن الله والرسول وأهل بدر وأتاني السول. فاست حياتي ببقاء الله وبالكتاب ورسول الله. قلبي وديعة لربي واللسان مع الجوارح وفزت بإنسان. يقودني بحشمة للجنة من سانني عن الأسى بالجنة. ربي أحمد على محمد نعم وسيلتي لرب الصمد. فأغنني اليوم وبعده بفضلك وجودك وكرمك وبجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a doon seetaan seen télévision ma Fatul Bichri, lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen jëlale woon ci màggalu soxna Faat Ja Mbàkke. Gis ngeen ko noonu ñu comme ni leen ko waxee woon, ginnaaw mu def ay plateau yu am solo, waaye gis ngeen ko def ay ziar yu am solo. Gis nga ko waa kër Borom Tuubaa yëpp ñëw nañ fi. Ci noonu gis nga niñ leen ko digale woon, sëñ Mamor Mbàkke amal fi aw waxtaan wu am solo. Waaye gis ngeen ko noonu sëriñ Abo Mbàkke moom it taxawaaye maanaam cérémonie religieuse bi nga xam ne moo fi doon am. Waaye gis ngeen ko noonu sëriñ Xaadim Kebe jàngat mujjee kàddu yi. Gis ngeen ko noonu ko xam ne noonu la ko sëñ bi ñaane. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëpp ñu ngi leen di tàggoo foofu insha allahu taala, di ñaan sunu moom defal na tawfiq gaan ak saam daare ni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.